Jàmm lu bees ci kaawu xale boobule di wuyoo ci turub Adama Diop. Moom nag la ñu faatoon fee nga xamante ne nag moo di ca Sébikotane. Moom nag, ginnaaw l'enquêteur yi ba ñu daal di tegee loxo nag ki nga xamante ne moo di tantam bi wuyoo ci turub Astou Fall, moom la ñu tegoon loxo. Waaye nag ba ñu approfondir li nga xamante ne nag moo di enquête ya rek, daal dinay génnee ni rek moom moomu le nga xam ne moom la ñu tegoon loxo depuis ca njëlbeenu yëf ya, muy Astou Fall moomu lee di tànt ci xale bi, moom moo daal di faat xale bi di Adama Diop. Moom nag ba mu jàkkaarloog enquêteur ya, la mu xamle rek mooy ni que xale ba nag defu ko dara, ndax sax xale bu mu bëggoon la, waaye nag yaayu xale bi daf ko doon sonal lu bëree bëri ci biir kër gi, di ko fa indil ay jafe-jafe. Moo tax nag mu daal di koy jàppal en ba daal di rey xale boobule di Adama Diop, tollu woon si 5 at dong. Moom nag ma ngay nettali ni nga xam ne rek noonu la procédé ba daal di rey xale ba, ndax nag nee na dafa gàddu doomam di ànd ak moom. Ginnaaw bi mu gàddoo doom ja nag, génn kër gi. Ba muy génn nag la daal di woo xale bi di Adama Diop ngir rek mu ñëw ñu daal di ànd. Léegi nag ba mu ànd ak xale ba ba dugg ak moom nag ci biir bâtiment boobule, ci la daal di jël paaka waañ ba daal di koy yóbbaale. Moom nag ba mu yeggee, ci la daal di jël paaka ba teg ko ci putu xale bi. Xale ba nag commencé di fiqatu ngir bëgg rëcc ci loxoom. Moom nag ci la daal di perdre contrôle ba daal di koy mujjee nag rendi. Moom nag ma ngay xamle ni xale bi nag xale bu mu bëggoon la, waaye nag dafa mujjee rek perdre contrôle bi ci ay loxoom ginnaaw bi mu yoree paaka ba, moo tax mu daal di rendi kii di xale ba. Ginnaaw ba mu ko rendee nag, ci la daal di dellu si ca kër ga, daal di fexe ba dugg ci biir kër ga nag. Bu mu rombee yaayu xale ba ci buntu kër ga nag, ci la ko ne: "Demal nga wëri ji sa doom." Ci la duggee ci biir kër gi, commencé daal di sumb fóotam. Fóot ba nag li taxoon mu daal di koy sumb, xam naa rek pour camoufler li nga xamante ne moo di yére yu takk deret yi nga xam ne moom la bëggoon a fóot. Ginnaaw nag ba mu ko fóotee ba pare, gendarmerie ba nag ci seen expertise ñoom daal di nañuy gis ay traces de sang ci yére ya. Ginnaaw ba mu ko fóotee sax ba pare, ñoom fexe nañu rek ba gis ci ay traces de sang. Mbir ma nag ma nga xewee foofu la ci Sébikotane, lundi 13 juin la mbir ma xewoon foofule ci Sébikotane. Moom nag li ko gën a feeñal sax mooy caméra de surveillance yi nga xamante ne rek nekkoon na foofee ca wetu kër ga. Ca la ñu ko gisee muy dox di dem, xale ba topp ci ginnaaw, mu di ko gestu ba ni ñu jàddee koñ ba, xale ba daal di daw dab ko, mu daal di ànd ak moom. Ci la ñu gëj a teg xale bi le ay gët. Moom nag caméra yooyu ñoo ko daal di feeñal, ba tax nag ñi nga xamante ne ñooy mbokk xale bi, lu si mel ni maamam ak yaayam ak ñoom ñoomin seen ñoom nag ñu daal di rek koy duut baaraamu.